Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi ahinil habda li yutimma alxasda, rabbi yassir wala tuxassir, rabbi sidni ilma. Yaa man ajaaba man istajaaba, habli ijaaba fi sannidaay. Noo ngi ginnaaw bu nu yeesalee sunu jaayante ci sunu kilifa gu tedd gi, Maulana Cheikh Ahmad al Xadim, di ñaan sunu borom gën ñoo teel sunu pas-pas ci moom, di ñaanal ki ko fi nekkal, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal itam bu baax sunu kilifa gi nga xam ne nun njabootuk mu assasatul Afiya gépp mooy sunu kilifa, di Cheikh Abdoul Ahad Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéeyu mu assasatul Afiya ak mbooleem ñi nekk ci biir keppaar gi yépp. Tey jii itam Yàlla sunu borom dogal ñu nekk fii ci Tasnim, nekk ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moom la ñuy waajal. Di ku xam mu assasatul Afiya xam ko ni maam daara la joo xam ne bëri na ay activités yu muy amal ci at mi. Waaye activités yooyu itam mel na ne am na activité bu mag boo xam ne mooy principal bi, mooy tëj mboolem activités yi ñu daan def, muy alxafla alxitaamiya wala alxafla alramadaniya bi nga xam ne moom lañ daan amal ci njëlbeenu weeru koor, mooy conférence bi nga xam ne at mu jot daara ji dana ko amal. Ren ji itam sunu borom dogal moo war a tombeek alxamis le 26 février fii ci Tasnim, muy conférence boo xam ne itam yaakaar naa de surtout kenn dootu ko présenté fii ci réew mi, ndax ñi koy bàyyi xel bari na lool. Te loolu it li ko waral mooy impact bi mu am ci diine ji wala itam ci njàngalem sëriñ bi, ndax am na ci njariñ lool, ndax ñi koy bàyyi xel bari na te njariñ leçon yi ñu ci mën a jëlee itam bari na. Moom la ñuy waajal tey fii ci daara ji, ci bànqaas bi nga xam ne moo nekk ci biir at-Tansiqiya, di commission communication ak mboolem ñi ñu ko àndal. Muy jotaay boo xam ne itam liñ fi war a waxtaanee mooy lu jëm ci conférence bi ak tomb yi nga xam ne moom lañ ko war a séddale tey incha allah. Ñu seq kook ñaar: sunu wetu ndeyjoor sëriñ Abdou Samad Lo féete fi, sunu wetu càmmoñ sëriñ Saalihu Lo féete ci. Muy ñaar ñoo xam ne ñëpp itam maanaam daara ji moo leen produire, ci daara ji lañ bàyyi ko. Muy ñu am solo ñoo xam ne itam ràññee nañ seenub liggéey ci daara ji, ba activités yi daara ji amalit ñi ci gën a fës ci lañ bokk. Kon ñooñu day mel ne li leen war a wax loo tey, ñoom ñaar kenn ku nekk mat na ci seere bu baax a baax, te li muy wax yaakaar naa buñ ko digloo incha allah dinañ xam ne ñii li ñuy wax maîtriser nañ ko te xam nañ ci dara. Kon xam naa dañuy jox Sëriñ Abdou Samad Lo incha allah mu nuyoo ci kàddu yu gàtt rek. Bu ko defee bu noppee incha allah ñu jox Sëriñ Saalihu, ñu door a mën a dugg ci biir waxtaan wi incha allah. Sëriñ Abdou Samad, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb sëriñ bi. Mbokk yi nga xam ne yéenay topp Al Khadimiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal bu baax sunu borom dëgëral ko te guddal aw fanam ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey sëriñ bi, sunu borom dimbali ko te dëbb ko kàttanam ba mottali ko te ñu ànd ko moom. Waaye di toftal ci nuyoo bi tamit ci barab bi ñu nekk muy Tasnim, di muassasatul Afia di diraasaat islamiya, te kii nekk ci kilifa bopp bi di sëriñ Abdul Ahad Bousso, ñu koy ñaanal bu baax suñu borom moom it sàmm ko te guddal aw fanam, waaye wéral ay cëram itam, te liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal islam di ko jaare ci liggéey sëriñ bi, suñu borom dimbali ko ba mottali ko te ñu ànd ko moom. Di nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, di sëriñ Maam Mbacke Bousso, sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax, ak sëriñ Saalix Lo. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir al-lajna tansiqiya, rawatina nag waa communication ci njiital sëriñ Abdou Ahad Mbacke Muhaymin. Bu ko defee mu teg ko ci loxoom rek mu jàllale ñu ko ci mboolem ñëpp rek incha allah. Kon xam naa sëriñ bi ñu ngi wàcce foofu nuyoo bi, di ñaan rek suñu borom dimbali ñu ba lépp la nga xam ne ñu ngi koy séentu ci bis boobu rek ñu mën caa ak jàmm te mottali ko jàmm itam, te lépp nekk nag liggéeyu sëriñ bi bu ñu sëriñ bi nangul incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Samad ci kàddu yu matale yooyu. Kon bu ko defee incha allah sëriñ Saalihu, yow it ñu bàyyi la rek nga def ay kàddu yu kii incha allah taala al karim.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ni noo ñuy topp, di jiital ci nuyoo bi itam suñu kilifa, di kilifa mboolem taalibe Serigne Touba yi, di Cheikh Mamadou Muntaqa, di ko ñaanal suñ borom dolli ko kàttanal, jàmmal ko, wéral ko, dolli ko yàggal bu baax a baax, ba mboolem naal yi nga xam ni naal na ko ci liggéeyal ko Serigne Touba mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Waaye di ca tofal sunu jëwriñ di xadratal mudir Cheikh Abdoul Ahad Bousso ak mboolem ñi nga xam ni ñooy ñi askanoo ci barab bu tedd bi di Muassasatul Afia li dirasat islamiyya. Waaye itam di nuyu suñu mbokk mi sëriñ Mouhamad Sidi Mouhamad Mbacké Bousso, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte ci bokk ak yow jotaay bi. Waaye di nuyu suñu mag, suñu sëriñ, suñu royuwaay, sëriñ Abdou Samad Lo mi nga xam ni it moom lañ fas yéene àndal jotaay bi incha allahu taala. Waaye itam di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo organiser jotaay bi di at tansiqiya ci waajal bis bu màgg boobu yi nga xam ni moom bisub alxuraan la, di bis bi nga xam ni xam nañ ko ci képp koo xam ni yaa ngi askanoo ci barab bu tedd bi di barabu alxuraan di Muassasatul Afia li dirasat islamiyya, di ñaan suñ borom yóbbuñ ci ak jàmm te defal ñu ci ndimbalam ak xewalam bañ matale ko ci ni nga xam ni noonu la gën a rafete te daje cee ngërëm.
Jërëjëf sëriñ Saalifu ci kàddu yu am solo yooyu. Kon xëy na incha allah dañuy dugg ci biir waxtaan wi rek, bu ko defee njëkkee ak sëriñ Abdou Samad. Xëy na laaj biñ koy laaj dee laaj boo xam ne yaakaar na ne incha allah buñ noppee li mu bëgg a leeral dina leer ci ñëpp. Liñ bëgg a wax rek mooy ku xam daara yi Muassasatul Afia di nga xam ne daara la joo xam ne ci ay activité culturelle rek lay dox, ay ansita ilmiya, maanaam jotaay yoo xam ne jotaay xam-xam rek ci lay dox, moo xam yoo xam ne ci biir daara ji da koy amal, moo xam yoo xam ne da koy seq ak ñëpp. Te loolu yaakaar naa ñii seetaan mën nañ ci seere, waaye ñi toog ci jotaay bi it mën nañ ci seere. Jotaay yooyu nag wala activité yooyu nag, am na ci activité boo xam ne mooy activité principale bi, mooy bi nga xam ne daanaka moom moo clôture mbooleem activité yi am ci biir at mi, muy conférence bi nga xam ne moom la ñuy amal ci njëlbeenu weeru Ramadan. Conférence boobu itam ku ne xam na ni anam gi ñu koy defee mel na ni ci daara ji lañ ko njëkk a gisee, anam gi muy amee. Conférence boobu itam njëriñ mi am, ñi koy bàyyi xel bari na, ñi ko bëgg a teewee bari na, ñi ko bëgg a fekki itam bari na, ndax leçon yi ñu ciy jëlee ak yañ fay gis yoo xam ne mëneesu koo gis faneen fu dul foofa. Kon conférence boobu itam mel na ne ñi koy taxawee wala ñi koy waajal am na ay coono yuñ ci daj ba tax mu àgg fi mu àgg. Ku bëggoon a xam conférence boobu ban at la tàmbale ak activités yi ñuy def kañ la tàmbale ak nuñ koy defee ba bi mu tollee, biñ ko tàmbalee ba bi mu tollee fii, lan lañ ci am ci ay résultats yoo xam ne mën nañ ne conférence bi jur amal na ko. Sëñ Abdou Samad, bu ko defee incha allah kon nga ñëwal ñu ci loolu ci ak tënk rek incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Mame Mbacké si laaj bu am solo boobu muy activité conférence bi wala boog jëmmi conférence bi. Ndax conférence bi moom mook daara ji ñu ànd. Su ma nee mook daara ji ñu ànd mooy daanaka mën naa ne ñu baree bari ci buñ ñëwee ci daara ji ci sababu conférence bi la. Ñi ci ëpp ci daara ji dañ rawatina ci at yu mujj yi. Xëy na dañuy njëkkante waxtu bi rek ndax xam na loo xam ne xëy na du fi xaj, waaye dañuy tënk rek ndax waxtu yi daa xaw xat. Waaye buñ dee tënk rek, bu ñu bëggee wax ne conférence bi xëy na daara ji moom, jëmmi daara ji moom mi ngi tàmbalee atum 2005 la daara ji soso, maanaam jëmmi Muassasatul Afia, maanaam atum 2005 la tàmbali. Nga xam ne kon 2005 tàmbali na, 2006, 2007, 2008, 2009 ci la conférence bi doog a tàmbali. Loolu nag li ko sabab mooy ku ne xam ne ab tàmbali ni mën a tàmbalee léeg-léeg ba ngay daanaka at yu njëkk yi moom at yi métti lay doon yoo xam ne daanaka ab tàmbali lay doon rek. Waaye bi ñu demee nag ba daara ji xumb, nga xam ne tàmbali naa am ay nit, activités yi daara ji nag dëgg-dëgg nag commencé tàmbali. Loolu mi ngi nekk daanaka ci diggante 2008 jàpp 2007, daanaka ci la daara ji nag daanaka mbooloo mi commencé bari, ndax boobu mi ngi commencé di xew ci dëkk bi, maanaam nit buñ commencé di siiw ci dëkk bi, nit ñi commencé ko xam, te ku ko dégg rek gis programme njàng mi ni mu baaxee, ñu andi fi sa njaboot. Ndax man maa ngi fàttaliku février 2008 laa fi ñëw, te bi ma fi ñëw booba daara jama jógee dama fay mokkale woon alxuraan rek, nga xam ne mën naa ne fii laa beqee, fii laa bindee kaamil.
Nga xam ne dama mokkalee foofu rek, dama faa mokkale koor tabaski ga ci laa ñëw fii, wala tamxarit ga laa ñëw fii, muy mu tomb février 2008. Février 2008 nag, bi ñu demee ba ci kooru 2009, ci la conférence bi tàmbali, mais activité conférence. Lu jiitu loolu nag, daanañ amal ay jotaay yoo xam ne ci biir koor gi lay doon, nga xam ne diggante tis ba ginnaaw tisbaar lay doon, jàpp ginnaaw takkusaan. Boobu sëñ bi da daan organiser jotaay yooyu ngir bëgg ay borom xam-xam di si ñëw di ko waxtaanee. Boobu maa ngi fàttaliku ay ñoom sëñ Moustapha Diop Ndar ñii, sëñ Ahmadou Rafa yi, borom xam yu bëri ci dëkk bi jamono jooja daanañ ñëw foofa. Booba fi ñu wax, am na fu ñu wax Faatixa gu njëkk ga. Booba ci biir daara ji dafa amoon lu mel ne werandaay, daa xawoon a yaatu, nga xam daawuñ baas, daawuñ def dara, werandaay moo yaatu woon rek, fa lañ ko daan defee. Nga xam ne diggante bi ñu jullee tisbaaru koor la daan doon, jàppe takkusaan, heure boobu la daan doon. Waaye itam lu weesu loolu itam, sëñ bi daana def léeg-léeg àllarba jot, àllarba ci ngoon, mu tànn kenn ci talaba yi. Booba ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu woon, nekkoon ay mag, nga xam ne boobu ñoom ñoo ñu fi jiitu woon, daana sëñ bi daana def léeg-léeg mu tànn benn thème àllarba, wut kenn ci talaba yi ne ko kaay jàllale ko. Booba classe mag yi ñoom ñoo ñu fi jiitu woon. Nga xam ne boobu ñoom ñoo daan ñëw, bu ko defee ñun ñi nga xam ne comme ay gone lañ booba, maanaam depuis door a ñëw, dañ daan toog di déglu. Léegi loolu nag ñun loolu dañu daan motiver ba tax sax léeg-léeg àllarba da daan jot, maanaam sëñ bi day kii def thème bi, day def thème bi ba noppi, ñun ñi nga xam ne ay gone lañ, léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne du xamagul lu mu war a wax, waaye foo mu jug rek am lu mu jàllale. Nga xam ne boo noppee sëñ bi da lay soññ soññ koo xam ne yow boo paree da ngay def ne def nga lu rëy, fekk yow buñ la ko tegalaatoon tey jii moom ba muy tuut mën ngaa duma sa bopp. Waaye loolu lépp ab soññe la woon ak bëgg xam-xam di dund. Moo tax kon yàgg dafa yàgg dundal xam-xam ci ndaw yi ko suñu borom booleel. Te loolu nag ni ma la ko waxee léegi ca ndorteel gi la, nga xam ne daanaka boobu la tàmbali woon. Léegi nag mooy kon ni ma la ko leeralee, activités yi daanaka ci biir daara ji la tàmbalee, nga xam ne àllarba bu jot léeg-léeg ñu tànn benn thème waxtaanee ko comme yu mel noonu, nga xam ne du génn kii. Léegi nag ñu dem ba ci yàgg mu xalaat ne tam dëgg la, talaba yi ñu tànn ci kenn jox ko thème baax na, waaye tamit bu ñu jëlee benn borom xam-xam andi ko ci daara ji tamit mu waxtaan ak waa daara ji, loolu tamit dana am solo. Loolu it mu organisé waat ko ci àllarba yi ba tey. Man maa ngi fàttaliku sëñ El Hadj Ndiaye ci Ndindi, am na ci waxtaan woo xam ne ba tey ji daanaka dama ko xaw a mokkal ndax am solo gu mu amoon solo. Te boobu ci àllarba yooyu la daan doon, nga xam ne diggante ginnaaw takkusaan lay doon jàpp timis. Yooyu yëpp nag bi muy dajee, ci lañ dem nag ba 2009. Bi ñu nee ba 2009 nag, sëñ bi nag am xalaatu nag nañ nag taxawal bis boo xam ne daara ji da ciy feeñal nag activité yi nga xam ne moom la doon amal ci biir daara ji, mu génn ko ba ñëpp ngeen mën koo jariñoo. Ak itam bu ñu fàtte ne daara ji dafa am ñaari bànqaas, muy bànqaas bi jàngale alxuraan ak bànqaas bi jàngale xam-xam. Boobu bu njëkkoon moom ñaari daara yëpp ñoo bokkoon même barab bu ñu nekkoon, muy ñi jàng alxuraan ak ñi jàng xam-xam ñoo bokkoon même barab. Waaye ci atum 2008, 2009 googu daanaka ci lañ leen séparé léegi, ñi jàng alxuraan féete fee, ñi jàng xam-xam féete fee, ndax booba daara ji xawoon naa xat tuuti. Léegi nag bi ñu tàmbalee ci noonu, atum 2009 lañ tàmbali conférence bi. Tombenteeg booba am na ci ñoo xam ne mokkoo leen alxuraan ci jamono boobu te féete woon ci daara ji, waaye booba bëriwuñ ndax ñaari nit rek la woon. Nga xam ne jàpp nañ ne ñoom booba maanaam ñoo tàmbali, mën naa ne ñoo ubbi tey kenn képp ku mokkalee alxuraan ci daara ji rek, mën naa ne ñaan alfadlu lil mutaqaddim ci ñoom ñaar ñooñu lay bàyyi ko. Kenn ki di Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, moom Sëriñ Basiru Bousso, moom Sëriñ Mbàkke Kanni, ak ku ñu wax Sëriñ Cheikh na Bousso Poroxaan, doomu Sëriñ Cheikh Poroxaan la, moom Sëriñ Maxtaar, moom Sëriñ Afiya. Kon ñaar ñooñu daanaka ñoom ci lañ ñaar ñoo xam ne ñoom ñoo njëkk a tari conférence ci ñu mokk alxuraan ci biir daara ji ci atum 2009. Atum 2009 googu nag, conférence booba bokk na ci conférence yi nga xam ne bu doon tey jii la, dama naan maanaam archive boobu moom buñ ko amaatoon day dana kiimaane, ndax dafa bëri ay souvenirs yoo xam ne man dama ko xam nga li ñu naan gone gone du fàtte, ndax man boobu yaakaar naa samay at ay 13 ans la tolloon boobu. Waaye bokk na ci li ma ci gën a kii mooy li ma ci gën a marqué mooy baas bañ doon defar boobu, waa daara seen jëm bopp ñoo ko doon baasal seen bopp. Nga xam ne baas bi maanaam bi nga doon misaal nii maanaam tollut nenn ci yaatuwaay ak ci guddaay. Waaye fi mu ne biñ koy baas ñu ngi ko tàmbali woon 5 heures ci ngoon ba 5 heures du matin, ndax ñàkk kat ak ñàkk ak néew ci doole. Nga xam ne boobu ndeysaan maa magi daara ji ñoo ko doon baas, ñun ñi gone dinañ ci jàppale. Mujj gi waa koñ bi ndeysaan ñoom ñëwaat diñ ci jàppale, nga xam ñoo ko baas ba mu jeex, kenn jàppale wuñu. Nga xam ne daanaka 5 heures ci ngoon lañ ko tàmbali ba 5 heures du matin.
Nga xam daanaka da 5 heures du matin daa jot rek ñu xëdd tëdd tuuti rek, ñu ñëwaat nekkaat ci activités yi baas bi. Ci conférence boobu itam, ngir li tax ma koy leeral nag du kii, waaye ngir wane avancement bi am ci conférence bi. Maa ngi fàttaliku maanaam chaise bi nga xam ne moom lañ tegaloon ñu war a tari alxuraan boobu, ay mool lañ tegaloon, jël ab dara muur ko si. Nga xam ne boobu foofu la toll. Léegi nag te waaye teewul li yooyu yëpp ay maddiya la, waaye li amoon solo mooy maanaam li ci yéeme woon boobu mooy maanaam conférence bi boobu lañ ko njëkk a tàmbali, waaye keroog baax bi daa fees ba nit ñi xajutuñ ci, ñu mujj di ci garab yi nekkoon foofu, ci lañ mujj di toog. Te boobu mooy conférence bu njëkk bi. Ñaar bi tamit mooy activité yi ñu baaxoo miine ci conférence nii, muy lu mel ne journal beeg ak yu nu mel ak discours. Amoon na discours arabe, discours français, discours arabe français. Maa ngi fàttali ko ñu wax sëñ Sam Bousso moo ko defoon, sëñ Sam Mbacke, sëñ Sam Mbacke, Sam Mbacke laa bëgg a wax, Sam Mbacke Géré, waaw, mi ngoog moom sëñ Mbacke mi ngoog, moom moo ko defoon. Nga xam ne amoon na journal arabe. Journal arabe bi maa ngi fàttali ko sëñ Mourtala Lo moo ko defoon. Defe naa, yaakaar naa waaw, nga xam ne sëñ, maa ngi fàttali ko keroog biñ defee journal ba noppi, Mourtala la woon boobu ak ku ñuy wax Malick Diop, ndeysaan, moom mi ñu ngi dëkkoon Dakar. Daanaka ñoom ñoo ko seqoon. Keroog bi ma ngi fàttali bi mu noppee, sëñ Moustapha Diop Kokki daa mujjoon jël kàddu daan ne lii de moom nañ ko dafa maanaam donte ay murid, waaye dafa maanaam dafa jaroon ñu tàcc ko ci xol, maanaam comme mënuñu ko tàcc ci loxo, waaye nañ ko tàcc ci xol ndax amoon solo gum amoon solo. Léegi nag conférence boobu jàll nag, wax dëgg Yàlla mu amoon najaax lool sax surtout ci côté xam-xam. Yàlla dogal nag bi conférence 2009 jàllee, ñu ñëw ci 2010. 2010 nag ñu amaat beneen kii bu bees. La ca beesoon mooy dañoo gis sëñ bi dafa gisoon ne dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ci conférence bi te li ñuy jàllale li ci ëpp daanaka ci arab lay doon, te ñoom xëy na dégguñu arab lool. Sëñ bi nag ne kon war nañoo waajal ay kii yoo xam ne maanaam buñ ñëwee, ñi nga xam ne masalan seen jàng tax ko sori lool, waaye mën nañu liir wolof xëy na, wala buñ ko mënta liir danañ ko jox ku leen ko mën a liir koo xam ne danañ ko mën a xam. Ñu fexe nag def loolu. Ci la sëñ bi nag waajale woon li ñuy tuddee benn téere boo xam ne maanaam nga xam ne ahkaam fiqh la ci dajale. Maa ngi fàttaliku téere boobu, yaakaar naa lam ci at mu njëkk ma lam ci njëkkoon a tënk mooy ni ñu sango farat. Nga xam ne booba dañ ko féetaloo suñ mbokk soxna yi, nga xam ñoom lañ ko doon jox ak ñenn ci mbokk sëriñ ci nga xam ne soxla woon nañ ko. Nga gis ne booba maanaam it maanaam yëf yi ñoom bu ñu leen ko jox sax ñoom xamuñ booba lu mu doon. Xëy na boobu ay carte barkeelu lañ ko tegoon. Maanaam defe ne dañ leen da nga koy joxe dara, waaye ku ñu ko jox dañ la koy leeral, wax nañ ne lii téere xam-xam la boo xam ne boo eggee da nga ko mën a jëriñoo yu mel noonu. Léegi loolu nag ci la nag activité bind tàmbali. Mooy li tàmbale ci 2009, 2010. Léegi nag bi ñu ñëwee ba ci 2011, ci lañ génne li ñuy wax al intaajul adabi. Nga xam ne boobu sama maas gi fi ne ak ñeneen ñi, nga xam ne ku nekk da ngay bind dara rek, loo mën a bind baax na ci arab. Bu ko defee ñu dajale na ko, sëñ bi tuddee ko ne al intaajul adabi. Loolu mooy nekkoon 2011. Nga xam ne booba teewut liñ génn woon ci ab lim bëriwut, waaye lim ci njariñ li moom foo ko tokkoon wetu na ko. 2011 googu nag ci lañ commencé tamit di def, ndax bu ñu fàttali ko plateau amutoon, maanaam 2009 plateau amutoon, 2010 ci la tàmbali. Maanaam 2010 nag ci la plateau yi tàmbali. Plateau yi mooy sëñ bi day jël benn thème, masala mu jël siira, tënk ci dara loo xam ni lu gàtt lay doon, boole ko am mbooloo. Masalan mu jëlandoo juróomi nit ñoo xam ne kenn ku nekk day waxtaan ci benn thème, maanaam ci benn thème ci siira. Léegi nag bu ko defee kenn mooy diriger jotaay bi. Nga xam ne loolu nag ci 2010 googu ci lañ ko tàmbali. Biñ ñëwee nag ba ci 2011 moom it mu gën a yaatu, dégg nga. 2012 nag ci lañ nag sëñ bi nag commencé nag ñuy bind majalla. Ci la majalla bi nag mooy majalla bu njëkk, 2012 la tàmbali ci conférence 2012 boobu nag. Teewul nag loola ci même 2012 bi ci la nag ay ñenn ci waa daara ji, 2012, 2013, ci la ñenn ci waa daara ji ñoo xam ne dañuy jàng ba seen jàng sori, ñu commencé di bind ay téere. Loolu ci 2012 la tàmbale. Kon nga xam ne daara ji suñu borom da ko defal tawfeex ci côté boobu, ndax daara joo xam ne maanaam bi mu sosoo ak bi mu egg fi matagut 10 at, ay gone am ci yenn niveau yi ba commencé di bind téere. Ndax maa ngi fàttali ko téere bi ñu fi njëkk bind te ab dongo bindoon ko, mi ngi wax Baye Cheikh Bousso. Boobu Muqaddamatul Izziya la wayoon, nga xam daanaka eggoon na ci 1000 bayt ci jamono boobu, te ay atam booba Yaakaar naa bu matee 15 at ci lay yem, Baye Cheikh, jamono booba. Ndax Baye, yaakaar naa 96, Baye Cheikh mu juumul 96 la. Te booba 96 ak 2013 booba yaakaar naa bu dee mat na 20 at, matagu ko sax, mi ngoog. Kon yaakaar naa ay 15 at boobu ci lay toll, te booba waaye fekk na mu woy Muqaddamatul Izziya ba mat 1000 bayit ci jamono boobu. Te booba defe naa moom bi mu ko woy booba mi ngi jàng Siraaji Salik. Nga xam ne kon, nga xam ne teel na ko woy lool sax, macha Allah, moom Baye Cheikh. Nga xam ne kon boobu activités yi mi ngi gën di kii nag, diggante 2013 jàpp 2014, nga xam ne ci la nag yëf yi di gën a yokk bu baax a baax. Bi ñu demee nag ba 2014 nag, ci la nag journal yi, comme journalu arabe la woon, daan am arabe, am wolof. Léegi nag 2014 nag ci lañ commencé, maanaam wolof bi ñu commencé di ko def ay wolof, ay wolof, maanaam ñu commencé di ko way. Nga xam journal bi daanaka lépp dañ koy way ba kii bi jeex. Loolu yaakaar naa ci 2014 la tàmbali, jàpp 2015, 2016, 2017. Waaye foofu tamit ñu bàyyi xel ne at mu ci nekk ci at yi jàll yëpp, muy di commencé 2009 gi nga xam ne ñaari nit ñoo ko mokk alxuraan. 2010 bi ñu ñëwee moom yëpp di nombre bi daa mujjën yokk. Waaw, ndax booba yaakaar naa sang su baree bari ci jamono ji tey ñoo xam ne ci 2010 googu ci lañ mokkal alxuraan, ñu baree bari mën naa leen ci tudd, ñu baree bari sax ñoo xam 2010 googu lañ mokkal alxuraan. Kanaa mën naa ci tudd Sëñ Cheikh Bousso Basir, Sëñ Moudou Afia moom ak Sëñ Maxtaar moom Sëñ Afia, Sëñ Fallou Maami, daanaka ñu baree bari la ñu woon ci atum 2010. 2011 it teewut ñu amaate tamit ay yeneen kaang yoo xam ne tamit ñoom it ci même année bi lay doon. Bi ñu demee nag ba 2015 ba tey, la xewoon wala boog même ci 2013 gi sax, maanaam am ñeneen ñoo xam ne bindaat nañ ay téere ci ginnaaw bi, ku ci mel ne Sëñ Saliou Bousso moom Sëñ Mamoun, ñu koy wax Baye Sall Waalo. Baye Sall Waalo moom it bindoon na benn téere moo xam ne ci naxu la jëmoon, ndax moom dafa jëloon Tuhfatu Saniya woyoon ko. Baye Serigne Bousso moom Sëñ Abdou Lahad Bousso Daba, mooy Baye Serigne moom Baye Serigne Bousso Ilimaan, maa ngi fàttaliku moom it woyoon na lu jëm ci benn téere boo xam ne ci siira la jëmoon. Nga xam ne kon taalif bi kon commencé na. Bu ñëwee nag 2014, 2015, Baye Serigne Mbacke am na téere bu ñuy wax Asmawiya, moom it woyoon na ko ba mu jeex. Nga xam ne kon activité bind yi mi ngi tàmbali. Léegi nag ci at yi mujj yi nag dafa am beneen système bu bees bu sëñ bi andi woon ngir bëgg lépp rek ngir soññ ñi nga xam ne ñooy jàng ngir ñu mën a tàggatu ci bind. Loolu waraloon daanaka at yi mujj yi yëpp, daanaka 5 at yi, wala mën naa ne commencé 2020 ba ci 2026 bi, at mu jot rek dana am ñoo xam ne ci ñi nga xam ne ñoo war a def taani sanawi te war a def bac, dañuy bind li ñuy wax ay kii, kenn, maanaam taalib bu ci nekk day bind benn zakira, nga xam ne ci li ñu ko tuddee woon zakiratu tullaab. Yaakaar naa mi ngi commencé woon 2021 defe naa. Nga xam ne kon loolu nga xam ne maanaam mi ngi mel ne tey ci jaamia yi, tey boo demee ba war a def licence wala nga war a def master wala doctorat, nga xam ne ni ngay bindee te benn thèse, fii tamit noonu lay mel. Maanaam fii moom booy def bac yow ci ngay bind sa thèse, nga xam da ngay bind thèse bi bàyyi ko ci daara ji. Kon nga xam ne daanaka di commencé 2021 ba léegi nii daanaka loola ba tey jii mi ngi dox. Kon loolu day wane avancement bu kawe kawe ak bu jéggi dayo boo xam ne conférence bi am na ko. Beneen bi ci toppaat tamit mooy ci wàllum, maanaam ci wàllum avancement ba tey. Bu ngeen bàyyi xel ne conférence bi du commencé 2009 ba 2026 bi ñu war ko amal incha Allah, benn yoon rek la conférence bi amul. Te booba mooy activité àdduna bi yëpp taxawee, muy corona bi, muy 2020. Te booba li activité yi taxaw taxaw taxaw, majalla bi moom génnoon na. Nga xam ne booba dañu maanaam majalla bi dañ ko génne carrément. Bu ko defee nag, loolu nag li muy wane mooy, te loolu maa ngi ko waroon a tàmbalee sax, mooy daara ji conférence bi sabab bi tax mi du ko def du dara lu dul tasaare xam-xam ak ngir bëgg kiy jàng di mën a xam ne kat moom li muy jàng nii war naa fexe àdduna buñ demee ba war ko jariñoo, nan lay fexe bañ jariñoo ko. Ndax li tax ma koy wax mooy ñu baree bari ci sunu maas gi te buñ demee ba tàmm wax ci mbooloo, ci conférence bi lañ leen ci tàggatee. Te tey jii fi ne daanaka ñu baree bari fi ne mën nañoo dem taxaw ci mbooloo wax fa daanaka te duñ am benn jafe-jafe, te loolu dong moo ko waral. Waaye li Sëñ Abdou Lahad di wax rek mooy conférence bi benn hadaf la am, te hadaf boobu du mës a soppeeku ba ilaa yawmi diin, mooy njëriñul teral ñi nga xam ne dañuy jàng Alxuraan karim te mokkal ko, ak tamit tasaare xam-xam. Activité yooyu nga xam ne at mu jot day gën a yokk, du moom du soppiku ba ci conférence bi nga xam ne ci lañ war a dëgmal ci incha Allah. Ñuy ñaan suñ borom may ñu ñu egg ak jàmm rek incha Allah. Xam naa ngir fàttali rek, ngir xëy na ñi nga xam ne dañuy date ngir waajal musaabaqa saxaafiya amma pour buñ dee date, maanaam date conférence bi ñu njëkk a def, mën nañ ko date ci 29 août 2009.
Muy tomb woon 6 Ramadan 1430. Daanaka buñ ko xaymaa ci date boobu lay tombé. Kon daal sëñ Mame Mbacke, xëy na li ngeen soxla woon ci ñu andi ko, andi wuñ ko, waaye ci tënk rek, ndax waxtu yi daa xaw xat, waaye daal ci tënk rek loolu mooy taarixu conférence bi ba fi mu egg ci nii tey, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad, macha Allah, yaakaar naa moom leeral nga ba leeral loo xam ne sax xaaruñ ko woon. Kon day mel ne conférence bi moom conférence la boo xam ne ci njëlbeen ba fi mu toll nii conférence bu ko ëpp valeur amut, ndax yaakaar naa leeral nga njëkk conférence li daara ji daan amal, muy jotaay xam-xam yoo xam ne ci biir daara ji la daan yem. Waa daara ji ñoo ko daan def, daan invité leen ci ay boroomi xam-xam ñëw di ko teewe ngir ñoom ñu yokk leen xam-xam wala gën a yokk seen saxaafa amma. Loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Biñ demee ba gis ne daara ji lii muy defar wurte yam ci moom képp, nit ñi war nañ cee jariñu, ñu yaatal ko, tàmbale ko def conférence ci atum 2009. Loolu it kon boo xoolee demee 2009 ak léegi mi ngi toll ci ay 17 ans bi mu ko daree def ak léegi. Wax na ko, benn at dong la ko defut, mooy at mi nga xam ne gis nañ ne activités yi àddina bi yëpp dafa taxawoon, mooy année bi nga xam ne coronavirus dafa duggoon ci réew mi. Teewutit lam daan def ci ña daan mokkal mokkal nañ, lam daan génne génne na ko, daje bi rek moo amutoon. Kon day mel ne ba léegi sax boobu am na, xëy na defin wala ñu soppi woon rek. Loolu it day mel ne ba léegi moo fi nekk, ndax bu ñu xoolee baas yi ñu def nii, ku gis baas yi barki dem yi nga xam dañ ko daan àbb di ci sonn, te lii ñu def ni lenn lu ci dërëmu kenn dem amut, lépp daara ji koy defal seen bopp. Kon day mel ni moom li taxoon ki taxoon ñu koy def mooy Yàlla rek, waxtu nekk ñu ngi koy gis moom ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Kon loolu it day mel ne lu am solo loo xam ne warees na ko ci jànge. Waxaat na itam lu am solo mooy conférence bi bëri na ci ñoo xam ne moo leen produire ba tax ñu doon dara. Bëri na ci ñoo xam ne fii ne ni mën nañoo taxaw fu nekk wax, du ñu am problème, mën nañoo bind lu nekk sans ñu am ci jafe-jafe. Yooyu yëpp it day mel ne kon defuñ ko nii rek ngir nit ñi bëgg a dajaloo rek dajaloo, waaye daje boobu dafa am njariñ yoo xam ne bu noppee da koy juraat, te ku nekk mën nga cee tegal sa bopp sa loxo. Loolu it kon lu am solo loo xam ne warees na ko cee mën a jànge. Bëri na ci loo xam ne nit ñi ci conférence bi lañ koy royee, bëri na ci activité yu ci am yoo xam ne bëri na ci ñoo donte sax loolu lu baax la, roy moom lu baax la, waaye bëri na ci yoo xam ne nit ñi buñ gisee ba di ko roy, conférence bi la tàmbalee. Lu mel ne journal wolof boobu muy wax ak yeneen yoo xam donte sax moom bitt gi ñu ngi koy def, waaye fa anam gi ñu koy defee moom ci daara ji, yaakaar naa ñu bare bare ñi ngi koy door teg seen bët. Ba bëri na ci kilifa yoo xam ne sax dañuy mel ne dañuy dàkk waxtu woowa ngir di teewe si jotaay yu mel noonu, ndax xam nañ ne bu jeexee moom ci at mi, yaakaaruma ne danañ ko gisaat faneen fudul fii ci daara ji. Kon loolu lu am solo loo xam ne daaray Muassasatul Afia mi ngi koy amal. Mu wax lu am solo it muy conférence boo xam ne itam at mu jot am ñu ci mokkale alxuraan, ñoo xam ne at mu jot ñu wane ci ay kàngam yoo xam ne ci biir ay xafasa yoo xam ne ci biir daara ji la ñuy bàyyi ko mokkal ci alxuraan, ñu tere leen ci seen kanam yi wayjur. Ñi nga xam ne dañ fee nekk di jàng xam-xam, buñ noppee it ku ne xam na ne jamono ji ñi ngi toll ci waxtu imtixaan. Yàlla dogal it bis conférence boobu ci la ñuy joxe résultat yi nga xam ne ku ci nekk mooy li nga xam ne moom lañ la nattal ci ay note nga war ko am. Loolu it lañ ci jublu rek mooy soññe ndaw ñi ñu gën a xam ne dañoo war di góorgóorlu ci xam-xam, te tanaafus boobu bu ci amut kenn ku nekk mën ngaa jàpp ne kenn bàyyiwu la, waaye bu tanaafus amee ku ci nekk da nga jéem a góorgóorlu nekk ca kanam. Loolu it objectif yi nga xam ne am na ci biir conférence bi, sëriñ bi di ko ci amal. Kon bu ko defee sëriñ Saliou, day mel ne li sëriñ Abdou Samad leeral dégg nga ko, muy loo xam ne bu fa yemoon rek maanaam mën nañ ne doon sëkk. Waaye nag ku ne xam na ne conférence bi moom maanaam impact bi mu am ci diine ci wala ci liggéeyub sëriñ bi wala itam fii ci Touba, nga xam ne sëriñ bi li taxoon mu sos ko mooy jàng ak jàngale. Kon lu mel ni bu fi amee loolu yaakaar nañ ne war naa mën a jur ay njariñ yu baree bari. Njariñ yi benn bi mooy ñi koy def muy waa daara ji war na leen jural ay njariñ, waaye ñi nga xam ne dañoo ñëw wuy si wooteeb daara ji it war na leen jural ay njariñ. Ñi nga xam ne wuy si wooteeb daara ji waaye ñi ngi seetaan li daara ji def it war na leen jural ay njariñ. Njariñ yooyu it bëgg nañ nga dikkal nu ci ba xam incha Allah taala al karim sab jàngat nu muy incha Allah.
Waa kay Sëriñ Sidi Mouhamed, noo ngi lay santaat bu baax, di sant sunu mbokk Sëriñ Abdou Samad ci leeral yu am solo yi nga xam ni jiital na ko ci liggéey bi, ci dalee ko ci taarixub liggéey bi fa mu tàmbalee ak nañ ko tàmbalee woon ak ci njëlbeen ak mboolem évolution yi nga xam ne mu am na ci ginnaaw bi ci at yi ci topp yëpp, ci ay mbir yoo xam ne yu positif la, yoo xam ne benn mënu ci woon a ñàkk. Te it mu mel ni loolu day wéy di continuer di continuer ba ci moment bi ñu toll, ak lu ci baree bari ci loo xam ne xëy na umpoon na, umpe woon na, ndax xëy na ginnaaw bi lu baree bari ci mbooloo ñëw nañ ci barab bi, te xëy na la jiitu woon di cosaan ci conférence fekku leen fi woon, te xëy na taxutoon ñu am ci ak xam ci naka la daan doxee wala naka la lan moo doon sababu sosu gi. Loolu kon day mel ni li ci sëñ Abdou Samad leeral lu am solo loolu loo xam ne lu mëntoon a ñàkk la. Waaye buñ nee conférence dëgg-dëgg, ginnaaw bu ñu xamee ni liggéeyub daara ji mooy liggéey la boo xam ni liggéeyub alxuraan la. Alxuraan nag koo ko wax Seydi Mouhamed da nga wax diine, ndax alxuraan mooy diine. Jàngal alxuraan nit ki ci waxtu woo xam ni Defe naa at yu néew, li ko dalee ci 5 atam, 7 at ba lu topp ci 10 atam, mu mën a wattu alxuraan. Loola day mel ni fondement bu dëgër la ci doomi jullit, ndax ci diggante boobu itam, ci niñ ko xamee ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dadaa sonne ci ñu ni ñuy yare gone yi ak ci orientation yi nga xam ne ci lañ leen di jaarale. La ci jiitu ci yar boobu it, ñu leen di yar ci alxuraan, ci jikkowoo ko ak di ko mokkal. Ginnaaw boo xamee nag nit ki def na effort ci sàkku alxuraan, jàng ko ba wattu ko, rawatina ci at yu teel yooyu, lu demee ni ki 10 atam wala 10 atam ak lu topp tuuti, loola teral gañ koy teral, teraanga jooji, loola dafa am ay njëriñ yu bari yu ci nekk. Njëriñ loo xam ne ci moom ci jëmmi boppam, ak njëriñ loo xam ne ci nawleem bi mu àndaloon, ak ka nga xam ni itam xëy na amutoon ak xam lu jiitu ci njàng. Ndax moom ci boppam dana ko sawarloo ci ne ko def nga dara. Lim def nag mooy mokkal alxuraan. Alxuraan mi nga xam ni bu ñuy wax diine lislaam, dañ naan mooy li nga xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk, mooy xeer fondement bi nga xam ni moo téye diine. Ñu mel ni kon dañ naan ko yow li ëpp ci sa diine wala li nga xam ni moom la diine indi woon yonent muy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa matale. Kon da ngay mel ni beneen phase bu ndaw rek moo lay dese. Kon loolu ab soññ lay doon ci moom ci mu góorgóorlu ci téye ko ak sàmm ko. Ki nga xam ni itam ab nawlem la boo xam ni da doon dox ci yoonu sàkku alxuraan, loolu it dana ko dimbali ci mu gën a góorgóorlu, ndax dañuy xam ni doomu aadama ci bu doonee ndaw day am ruuxuk tanaafus ci rawante, naan lu sama moroom def rek danaa ko def. Loolu la Yàlla bindee doomu aadama. Loolu nag dana soññu ki nga xam ne doon na nekk ci yoon wa di góorgóorlu ci mu dolli ay jéegoom ba alxuraanam gën a rafet wala nam waroon a kii daal di gën a gaaw. Loolu it di beneen bunt boo xam ni lu am njëriñ la, te ab soññub kese mën na ko bañ a def ci nit ki, waaye acte bi ñu amal ci jël ay teraanga lu mu néew néew wala teg nit ki wane ni mokkal na alxuraan, sagal ko ci ay baat ak ci ay hadaaya, loolu dana ko def ci geneen ruux ba tax ni jamonoy doxee dana dal di dox doxin woo ba mën a àgg ca loola moromam moom muy àgg. Kon loolu lu am solo la itam ci diggante alxuraan. Waaye alxuraan nag, sëñ maam, day mel ni am ndugg la. Am ndugg nag ko wax faaw nga wax ni dañ ko la ca des mooy des na ko waajal ci ay waajtaay, des na ko togg ba nga xam ne des na ko jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo dana gën a amuk yomb. Kon ndugg moom, ginnaaw boo xamee ne doomi jullit bi ndugg na ko ba nga xam mokkal na ko, te mooy ndugg mi ba mu noppi muy mu mokkal ko, day des ci li alxuraan ji wax ak moom. Nga xam ne alxuraan mooy diine. Diine mooy li nga xam ne mooy ñëw ngir organiser waat adduna bi ci nekkin wi, delloo si fi jàmm ak akuk dal akuk nosu. La alxuraan ji wax nag ci message bi nga xam ne moom la yenu jëmee ko ci nit ñi, ñu fas yéene ko def ci moom, ci yaatal ko ko ne ko lii boo ko gisee lii la lay wax, lii la lay jàngal, lii la lay orienté. Loolu nag mooy jàngum xam-xam. Jàngum xam-xam mi nag moo lay firil li nga xam ne mooy li alxuraan ji làmboo. Mu mel ni liggéeyub daara ji, liggéeyub alxuraan boobu, bu noppee ci def ko ci dënnub xale bi ba noppi, da koy daal di jublu nag ci leeralal ko ko muy jàngum xam-xam. Jàngum xam-xam moom yi mu am ci programme boo xam ne naka jekk day mel ni daa mas a wuute ak niñ naka jekk day mel ni daa mas a wuute ak ni ñu xamee woon am njàng ci gox yi ñu nekk. Ndax mel na ni li ëpp ci ñun wala li ëpp ci suñuy maas dañ daa def waxtu ñu mokkal alxuraan dañ leen di tàmbali ñu leen di jàngal xam-xam, waaye mën nañoo def at yu baree bari te mu mel ni njàng ma xëy na aw tur a fay ne, waaye dëgg-dëgg résultat bañ ca bëgg mën nañ ko caa bañ a am, ak donte at yi ñu ca def bari na te def nañ ci ay effort itam. Waaye ci barab bi dafa mel ni jàngale mi mu lay jàngal xam-xam dalay boole ci yar la ci jikkoy alxuraan, yar la ci jikkoy alxuraan ba mu nekk saw doxin. Ndax ni nga xam noonu la ñuy yittewoo ci def ci yow nga xam li ngay jàng, noonu la yittewoo ci def ci yow jikko yi li ngay jàng di feeñ ci yow, jikko yi li ngay jàng di feeñ ci yow. Ginnaaw boo xamee ni bi li ngay jàng mu ngi feeñ ci yow, faaw loola day wane ni yow li ngay jàng mu ngi am yaa xam gi lu féete la, lu tegu la. Loolu nag am ci taxawaay lu mel ni ki jàngub arab, ndax arab mooy langue bi nga xam ne ci lañ wàcc alquran. Muy soññ nit ki ci di ko tàggat ci man luxatul arabiyya ci teel ak dundam, ndax day mel ni langue bi nga xam ne nit ki da koo man ci njëlbeenu dundam, njëkk 15 atam wala 10 atam ak tuuti rek, loolu day mel ni langue boo xam ne bu mu nàmp lay doon. Pegg gam ci am ak jàppande gam ci am, loolu dana ko jàppandalal ba comme li Sëñ Abdou Samad di junj, Ci amal yi nga xam ni amal ilmiya yi nga xam ni moom lañ njëkk intaaj ci barab bi, nga xam ni mbokk mi ko suñu borom jaarale ci moom, xëy na ba mu koy def booba 15 atam la ca topp bariwul. Loola day mel ni tàggat guñ leen teel a tàggat ci langue arab, loola moo koy waral. Ginnaaw boo xamee ni nag loola am na bañ jàngal leen li nga xam ne moom la alxuraan di wax ci yar ak ci orienté ak ci atte ak ci nos ab dund. Soobaa nag loola day mel ni dañuy wax ni ndugg mi mat na, ndugg mi mat na bañ togg ko ba nga xam ne yekk nañ ko ba jëfandikoo. Léegi nag ci barab biñ koy gaaralee ci muy bisu conférence bi, foofa yeneen mbir da ca am, ndax loolu day wane yittewoo goo xam ni itam nit ñi ñu ngi koy yittewoo lu baax ci jamono bi nga xam ne ak lëndëm tasaaroo na te it am doole lool itam ci nit ñi nga xam ni ñooy sàkku xam-xam ak nit ñi nga xam ni ñooy seeni waayjur ak nit ñi nga xam ni ñoo yittewoo lu baax. Ndax nit yi àdduna yi danañ faral di woote ay jataay ak i daje yoo xam ni foo ak loo xam ni lu Yàlla gërëmul mooy jubluwaay ba, mooy orientation bi. Waaye nag teewul mbooloo ma la muy bari bari doole ba mel ni lu baax daa nëbbu, déedéet. Waaye bis bii day bis yu mel nii day jëmmal ni lu baax loola làquwut, mu ngi fi. Def gi ñu koy def it day wane ni am na ñuy taxawal diine lislaam ci càkkutéefam ak bëgg-bëggam ci di ko dooleel ak di ko fesal ci alquran ak ci jikkoy alquran. Loola nag dana waral itam ndaw ñi ci seen bopp amuk tàggatu lool ci lu jëm ci wàllu xitaab, ndax jamono dañoo toll foo xam ni ku bëgg a jàllale benn message ci àdduna, faaw nga am wàllu, nga am xibra tuuti ci wàllu xitaab. Day mel ni barab bi naka jekk diirub njàng mi day tàggat nit ki ci mu man muxaataba ak ñeneen ci jàllale message boo xam ni bu mu bëgg mu dem ci société bi la ak jëm ci biir nit ñi ba mën leen a jëriñ ci ay activités yu bari yu mu leen di amal. Xitaab nag mën naa jóge ci am mbind moo xam nit ki da koy bind muy tasaaroo di dem ci ñeneen i nit. Mën naa jóge ci kàddu goo xam nit ki da koy wax muy jógee ko ci moom di dem ci ñeneen. Waaye lee tax mu jàll ci ñoom nag mooy nañ ko waxee wala nañ ko bindee ci ni mu tegoo ci pédagogie. Loolu day mel ni bu ñëwee ci bis bi, activités yi ñu ciy amal, dalee ko ci lu demee ni que ard boo xam ne lu jëm ci wàllu xibaar lay doon, ak loo xam ni ci wàllu mbind moo xam ne talaba yi ci seeni juhut yoo xam ni ñenn ñi dañuy def ay baxs yoo xam ni tey niñ ko miinee woon, tey bu doon démb dañ naan loolu ab universitaire moo koy def, ndax baxs boo xam ni tey mën naa nekk tomb boo xam ni boo koy wax ci jamono sax mën naa raar, waaye koo xam ne ay atam bariwul mu jóg def ci ay recherche, bind ci bindin woo xam ni tey foo ko ard ci àdduna bi itam ñu may ko ci darajatul imtiyaaz. Kon loolu day mel ni lu am solo loo xam ne barab bi mu ngi ci taxaw te it bis bi di ko jëmmal. Soobaa nag loolu bu amee ci biir société bu mel nii ak ci biir dëkk bu mel ni Touba, ak nit ñi ni nga xam ne noonu leen Yàlla bindee ñu bëgg xam-xam, ndax bëgg xam-xam nit ki mën na ko judduwaale, nit ki mën naa ñëw ci société, société fekk société imposé ko. Doomi boroom xam-xam faaw day bëgg xam-xam, ndax loolu mooy nekk ab sagam, mooy nekk ndonoom. Ku judd ci société boo xam ne xam-xam moo fay sag, moo fay valeur, faaw nga bëgg xam-xam, loolu dana nekk loo xam ne lu jaadu lay doon. Su ko defee itam gis gi nga xam ni ñeneen ñi danañ gis yenn ci seeni moroom ñuñ maaseel ci ay at wala ñoo xam ni ay bokk lañ ci deret, ñu am benn taxawaay bi ci xam-xam, ci mën a bind wala mën a ard yenn ard amal yoo xam ni ilmiya lay doon, ci loo xam ni ci mag ñi lañ ko miine woon, dana doon nekk ab soññ ci ñoom ci dox gi ñuy dox ngir jëm ci sàkku xam-xam. Ba tax na loolu yi day feeñ ginnaaw boo xamee ne année bu nekk rek ci bu njàng mi tàmbali, dañuy gis ne ñii ñëw ci ñu bees ñoo xam ni dañuy bëgg ñëw intégré wu ci barab bi ngir bokk ci barab bi, di fi jàngee, di fi sàkku ci li nga xam ne moo la fi suñu borom def, day gën a bari. La koy waral mën nañ ne bis bii nga xam ne ci la ñuy yaatal liggéey bi, ci lay tasaaroo di génn. Loola dana nekk loo xam ne dana ko xamal ñeneen bañ am xememteef ci barab bi, ci ay dëkk yu bare bari itam ak ci xeetu yu bare bari. Ndax mel na ni buñ duggee ci talaba yi, danañ ci gis ne daanaka région bu nekk ci Sénégal am na ku fa bàyyi kooko xam ne mu ngi ci barab bi di fi sàkku xam-xam. Te it amaana xëy na dëkku Touba, waaye la ko jotal ci liggéey bi rek mooy lu mel ni ki bis bii. Ni ki noonu itam ay xeet yu baree bari, ndax ni ñu xamee Sénégal ay xeet yu baree baree fi nekk ci wàllu diine ak it ci wàllu askan. Waaye bu ñu xoolee barab bi day mel ni mboolem xeet yëpp dañ fay daje, rawatina nag xeet njabooti diine yi. Njabooti diine yëpp ci Sénégal Ñi nga xam ne moom ñoom lañ daan tudd démb, te bu ñuy jàng tey taarixu Sénégal di leen tudd ci mbaax ak diine ak yar, te li nga xam ne mooy rôlu barab bi di loolu, bu ñu ñëwaatee tey dañuy fekk lu cosaanoo ca barab yooyu yëpp dafay nekk di fi dajaloo di fi sàkku xam-xam. Loolu it nekk njëriñ lu rëy, di wane it nangu goo xam ne suñ borom nangu na ko liggéey bi. Kon day mel ni sëñ maam, yaakaar naa bu ñu xoolee ci biir ndaw ñooñu, tomb ba ci gën a amaat kii rek la ci gën a mat a bàyyi xel. Boo xoolee liggéey bi ci loxol ñi muy jaar, day mel ni ñëpp ay ndaw lañ, wala li ci ëpp ay ndaw lañ. Te ndaw ci société yu mel ni société yi ñu nekk, dañ ko miine wutoon xam wala ne gàddu lu rëy lu mel ni ki alxuraan wala xikma. Ba tax diine lislaam bi mu ñëwee dafa teel a jël lu baax teg ko rek ne xasaba nit ki ni nga xam ni wala kem ni nga xam ni noonu la nit ki di sonnee rek ci sàkku ko, noonu la koy amee, waaye tegul ci ay atam wala ci ab juddoom. Loolu misaal mi ngi ci jël ci li lislaam soppee société humaine bi. Tey ku mel ni Abdullah ibn Abbas di doomu bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nañ ni Abbas ibnu Abdul Muttalib rakki baay yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Abbas dafa nekkoon ndaw loo xam ni ku teel a wattu alquran la, te it Yàlla dénk ko xikma lool, mu jub aw làmmiñ, ni ki noonu itam amum xel mu jub. Ba tax na bi nga xamee ni xilaaf ak lislaam gi ñëw na ci loxol Sidna Omar ibn al-Khattab, majlis bi nga xam ne moom la tëraloon ñuy diisoo mbiri jullit ñi di ko ci càmbar, nga xam ne ay mag, ay boroomi xam-xam ñoo ca daan teew, da caa boole woon Abbas, te booba ay atam bariwul. Ñu laaj ko luy sabab bi, mu ne moom mii day ndaw loo xam ne aw làmmiñam jub na, te it am xelam màcc na, te booba it ay atam bariwut, ndax xëy na mën naa ak bañ a àgg ci 20 at wala lu ko ëpp lool. Moo tax daa dañ ko dàkkantalee lu baree bari tey li ñuy dàkkantalee njabootu barab bii di Muassasatul Afia, xale mag. Tey xale boo fi gis rek daanaka mag la ci melokaanam ak ci doxalinam. Moo tax Seydina Umar ibn Xattaab daana wax ci moom ne: "Zalikum alfatal kaxuul", kii mooy moom la ñuy wax xale mag ci ñun. "Inna lahu lisaanan saul wa qalban aqul", borom làmmiñ wu leer la, te it borom xel mu jub la. Niki noonu itam ku mel ni ki Yonent bi saa sallam bi nga xam ne mu ngi waajal jëkk mu fiy jóge rek xarbu ridda ci mbokk yooyu nga xam ne dañoo xawoon a wàcc aw yoon, daal di gàllankoor yenn ci ponk lislaam bi ne dootuñ ko joxe ci ginnaaw Yonent bi saa sallam, wala dootuñ ko woon joxe. Guerre ba nga xam ne moom la Yonent bi saa sallam waajaloon, kam ci jiitaloon ndaw la woon loo xam ne amutoon 18 at, 17 at la amoon. Te loolu itam daataa muy wéy tombeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ko fi, ka ko wuutu di Sidna Abubakar, ba mu ñëwee dafa wéyal loola, wane rek ni ndaw du ci ay at, waaye ci tolluwaay la, ci am xel ak ci xam-xam. Fii ci suñ boor yi am nañ suñu mbokk moo xam ni kuñ miin la ci wàllu mbind ak xalaat, ñu ko daa wax Amadou Hampâté Bâ. Yaakaar naa miin nañ ko ci wàllu tasaare xam-xam ak bind lu baree bari ci wàllu xalaat. Daa wax ni ñun ci fii ci Afrique, bu benn mag faatoo, dañuy jàpp ne ab bibliothèque moo tàkk. Daal ne ñun nag buñ nee ndaw jub, buñ nee mag, jubluwuñ ci borom 70 at, waaye buñ nee mag mooy ko xam, ko xam ci ñun mooy mag. Daal ne kon da ngay ñëw ci ñun fekk fi magum 20 at, waaye fekk fi goneeg 70 at. Kon day mel ni loola lépp boo ko boolee, barab bii di Muassasatul Afia ak ci mboolem ansité yi muy amal, te bii gën cee ràññi ko di bis bi nga xam ne ci la ñuy tëj njàng mi ci année bi, di ko yaatal ci àdduna bi ak ci mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ak li ko wër, da cee gën a ràññi ko. Waaye mboolem diirub année bi lu mel nii mooy tàggat bu mel nii rek la ñuy def ci ñi fi nekk, muy lu am solo loo xam ne lislaam ji soxla na ko, liggéeyub sëriñ bi soxla ko lool. Te it rawatina ci jamono bi ñu nekkee, nga xam ne yii fëkkaate di jël nit ñi di leen orienté ci yeneen yoo dul yoon yooye dafa gën a bari, dafa gën a yaatu. Sëñ Sidi Mouhamad.
Jërëjëf Sëriñ Saliou ci leeral yu am solo yi ak jàngat yi nga xam ne def na ko ci ginnaaw bi Sëriñ Abdou Samad leeralee loo ji ci taarixu conférence Al Afia bi nga xam ne moom la ñuy amal at mu jot. Waaye moom it mu ñëw ci wàllu gu am solo, mooy jëmmi conférence bi. Ku ne xam na ne nii mu toll bari na ay njariñ yoo xam ne làmboo na ko.
Mi ngi ko tàmbalee rek ci jëmmi alquran ji nga xam ne mën nañ ni mooy li ëpp solo ci li ñuy jàllale ci bis bi, moo ciy jiitu. Mooy ñi nga xam ne Yàlla dogal nañ dañuy mokkal ci daara ji at mu jot, ñi nga xam ne dañ leen fi présenté ngir wane ne ñii la daara ji mokkalal ren. Mu wane ci day mel ne alquran kon ab jullit mënta ñàkk ci moom, ndax mooy mën nañ ni mooy aw wàccaayam, mooy li nga xam ne mooy tamhid ak dundam, ba lépp loo xam ne da ciy dugg, bu Yàlla dogalee téere sunu borom bi jiitu ci moom, aw yoonam mën naa leer naññ. Mu ñëw ci itam ci ay détails yu bare bare yoo xam ne mën nañ ne kon képp koo xam ne am nga xale bu toll ci jàng, jaadu na nga jàngal ko alquranul karim boo bëggee aw doxinam gën a rafet wala aw doxinam sax rafet, ndax loolu dina ko yombalal lu bare bari mu seexlu ko wala itam mu di ko jomb ba di ko def. Kon loolu it day mel ne kon daara ji loolu la njëkk xam ba tax lépp lu muy def alquran, boo seetloo sax jotaay yi nga xam ne moom la sëñ bi amal, alquran la koy tëjee, ak lum xat-xat ak lum tuuti tuuti dara fexe ba ñu indi lenn ci ay aayaat yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci téereb sunu borom bi, mu ubbee ko jotaay bi. Kon loolu day mel ne moom daara ji moom desaluñ ginnaaw lu jëm ci alquranul karim, muy lu am am solo. Muy itam li mu wax ci ne daara ji moom la moom njariñ yi nga xam ne moom la conférence bi am, lim na ci yu bare bare bari ci anam gi mu ko limee. Waaye itam loo xam ne it ñëpp mën nañ cee teg loxo, boo gisee tey daara ji ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi di ay bindkat yu bare bari lañ. Sëñ Abdou Samad am na ñu ci tudd léegi rek, Sëñ Cheikh Bousso moom mooy wax bi muy way Muqaddamatul Hisiya, maanaam mën nañu boobu mustawa bi mu waroon a mën a am way ko bi mu toll foofu, maanaam jaaduwutoon daal. Waaye nag loolu day mel ne kon li mu doon wax léegi ci juhóot fardi la ko defee, maanaam ci ay effort boppam yoo xam ne moo gëm ni war na ko mën a def, moo tax mu def ko. Te it noonu la gën a bare, noonu la gën a yaatu. Da nga fi gis xale bu ndaw boo xam ne ay atam sax taxu ko demee noonu, waaye tey bu bindoon da ngay jàpp ne kenn ci bindkat yu mag yi moo bind. Loolu it kon daara ji sëñ bi da ko teel a waajal ci xale yi, ba xale lu mu tuuti tuuti la dafa war a gëm ni lii ña koy def ci laa war a bokk, ñi nga xam ne dañuy participer ci activité bi ci laa war a bokk. Te loolu it wax dëgg Yàlla ku xam njabootu Muassasatul Afia xam ne desuñ ginnaaw ci anam gu mel noonu. Waaye itam muy njariñ yi nga xam ne amal na ko daara ji, amal ko itam jullit ñëpp. Tey boo xoolee tey jàngalekat yi nekk ci école yi, bëri na ci ñoo xam ne tey ci njabootu daara ji lañ bàyyi ko, moo xam enseignant yi, ba ci boo demee ci yenn bërëb yi nga xam ne tey am na ay professeur, man am na ñu ma ci xam ñoo xam ne tey fii lañ bàyyi ko ci daara ji, li nga xam ne li ci ëpp ci daara ji lañ ko xamee. Te tey ñi ngi jàngalaat ay nit yoo xam ne njariñ la ca bàyyi ko mën nañ ne tey buñ jaarutoon ci daara ji mën nañ ko bañ am. Kon loolu itam ci njariñ yi nga xam ne bàyyi ko nañ ci biir kii bi la bokk. Bu ñu xoolee lu mel ne way itam nga xam ne tey bëri na ci loo xam ne tey ginnaaw Yàlla ci histoire sëñ bi rek, tey buñ ko bëggoon a gëstu wala ñu bëgg koo xam, faaw ñu delluwaat ci lu mel ne way Sëñ Musaa Ka wala yeneen ya ci aju. Te daara ji boo xoolee day mel ne wet googu it desalu ci ginnaaw, bëri na ci ay sonra yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji, te képp ku ci way rek da nga jàpp ne Sëñ Musaa Ka wala Sëñ Bay Jaxate wala kenn ca mag ña, te seeni way it noonu la mën a amee solo, noonu la mën a amee njariñ. Ndax bind moom du loo xam ne dafiy jug, ki ko def mën na fee jóg, waaye jëm bind moom wax dëgg Yàlla day des. Te yaakaar naa loolu yéen ñëpp jàng ngeen ko. Alxattu yabqa samaanan ba'da kaatibihi ak la ca tege. Léegi nag kon loolu day mel ne kon maanaam daara ji bàyyiwut ginnaaw wet gu mel noonu. Boo xoolee itam bëri na tey daara Tuubaa lu mel ne daaray alxuraan yu fi bëri, bëri na ci ñoo xam ne tey fii lañ jàngee alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba noppi itam génn di jàngale ji. Sëñ Abdou Samad mi suñu wet benn la ci, yor na fee ca Ndindi daara, te ginnaaw Yàlla tey loolu sëriñ bi bu demee ba foofa nga xam ne kon moom li mu doon def Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na liggéey boobu. Kon day mel ne daara ji conférence bi am na njariñ, waaye njariñ yim juraat itam bari na ba jullit ñi ci jariñu bari nañ. Ndax Sëñ Abdou Samad wax na ko léegi, boo xoolee ki nga xam ne ay atam jàpp na ne weesu na mu maam mayetu ko mu toog di jàng, waaye tak defal nga ko loo xam ne tey ci ak dundam mënta ñàkk ci moom, ndax am na ci loo xam ne ku nekk na ko war a xamal sa bopp, mooy li nga xam ne dafa war ci yow. Tey nit ki bu defoon luy waral fara sangu farata, faw kenn du ko sangul farata, maa janaba bi door a deñ, moom moo war a sangul boppam farata, bu ko defee sobe se ko taxoon mën a deñ. Daara ji it yu mel noonu yàgg na ko waajal. Boo xoolee bi mu koy wax ci année 2010, yaakaar naa bu ma juumut, daara ji defu na ci téere boo xam ne ci yu mel noonu la aju, ngir bëgg ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne seenum njàng wala seenum at mayatu leen ñuy toog di jàng, waaye nag am na ci jumtukaay yoo xam ne bu ñu fa jaaree liñ bëgg a xam danañ ko xam te duñ ci sonn. Te loolu it bu ñu xoolee day mel ne méthode boobu ci ku baax ki la tàmbalee woon, sëriñ bi, te am na ci ñoo xam ne daawu leen jàngal, ci ay tomb la leen daan jàngalee, ba tey xam nañ loo xam ne sax mën nañ ne nit yor na téere te du ko xam. Kon loolu day mel ne méthode bi nga xam ne moom la Muassasatul Afia di jëfandikoo wala di jaar ay xaleem ak pédagogie bi mu ci am, day mel ne loolu itam sunu Borom subhaanahu wa taala defal na ko ci tawfeex ju yaatoo yaatoo yaatu. Kon daal ci tënk rek ñi ngi santaat bu baax Sëriñ Abdou Samad, sant bu baax Sëriñ Saliou. Xëy na kon dañ leen jox ñu kàddu yu mujj ñu tàggatoo incha Allah, bu ko defee ñu fàttaliwaat bisu conférence bi di ci woo ñëpp itam incha Allah ñu gën koo bàyyi xel. Kon Sëriñ Abdou Samad, ci tënk rek kàddu yi tàggatoo.
Ok, jërëjëf sëriñ Mabake, sëriñ Salih, ci kàddu yi am solo yi. Xanaa di santaat Yàlla rek ak ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu bu baax a baax ba nga xamee ne incha Allah bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisu conférence bi, Di war a nekk le 26 février incha allah 2026, war a tombeek 8 fan ci wala bokk 8 fan ci weeru koor. Ñu si woo mboolem koo xam ne rek xam-xam ñor na la, mboolem koo xam ne alxuraan yaa ngi koy safoo, waaye mën a nekk rek daara alxuraan yeeg jàng barabu jàngkaay yeeg xam-xam yeeg yëpp rek, ñu ngi leen woo ci bis boobu nga xam ne bis boobu yéen yéen a ko moom, ndax lañ fay jàllale ci alxuraan ak ci xam-xam moom, loolu ñooñ alxuraan ak ñooñ xam-xam rek ñoo ko moom. Moo tax kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di ñaan suñu borom dimbali ñu may ñu egg ak jàmm rek, te liggéey bu ñu ci liggéey rek yàlla ñu ko nangul, te bu ñu ko nangulee yàlla ñu ko joxal sëriñ bi addiya, sëriñ bi yàlla ñu nangul addiya jooju itam. Di jégaluwaat baax xëy na ci kàddu gi ak gàttal gi, xëy na waxtu wi ak waxtu koor la, jamono ji xaw naa xat, suñ bokk ci léegi day mel ne waxtu yi moom day xaw a kii tuuti, waaye ñu ngi ñaan rek suñu borom yàlla ñu lépp loo xam ne luñ fi wax la lu jub yàlla ñu ko suñu borom nangul mu def aw yiw, waaye lépp loo xam ne lu dëng la ñu ngi koy jégalu mbokk yëpp. Di xam ne yéene ji yi nga xam ne moo taxoon waa commission culturelle bu lajna ak tansiqiya bi li nekkoon njëriñ li mooy ñëpp mën a jëriñu, waaye li ci manqué rek nga xam ne si ñun la. In uriidu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waa kay, alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa kon sëñ Sidi Mouhammad di wax rek ne liggéey bi moom liggéeyub alquran la, te yàlla moo waxal boppam ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun yàlla ñoo wàcce alquran jëmee ko ci mbindeef yi, bàyyi ko fi itam, waaye nag ñoo koy sàmm ba mu des fi. Yàlla nag lépp lu muy def da koy wutal sabab. Sabab nag mooy day jël mbir teg ko mu koy doxal, ak donte mënoon na ko joxoñ na ko doxal muy dox, waaye nag ni muy wattoo alquran day jël ay jëmm di leen ci liggéeyloo ci ñu koy jàngale, di ko def ci xoli doomi jullit yi ngir mu man fee des. Ndax damay wax ni dënn boo xam ne alquran a ngi ci, suñ boroom yàlla mën naa téye alquran ci jëmm jooju li fekk mu ngi dund, ak donte dafa dund 70 at, 80 at ba 100 at. Kon wattu alquran ak di ko jàngale, di ko jàng, di ko def ci xoli doomi jullit ñi, loolu dafa bokk ci ni nga xam noonu la suñ borom di wattoo alquran di ko fi desal. Waaye fonk gi nit kiy fonk alquran nag, ginnaaw bu ko suñ borom tegee ci loxoom, loola yàlla wax na ci lu baree bari. Mbindum yonent bi saa sallam ci wax yonent bi, yonent bi nee na inna allaha yarfau bi hada al kitaab aqwaman wa yadau biha axarin. Nit de mën nañ koo jaare ci alquran yéege mbiram, waaye nag mën nañoo koo jaare ci nu mu doxee alxuraan ci càggane ba wàcce mbiram. Te it bokk na ci màggug liggéey bi itam, yàlla ku màgg la, ku ñu war a màggal la. Waaye wax nañ ni sax màggal yàlla bokk na ci màggal yàlla màggal koo xam ni alquran a ngi ci dënnam. Inna min ijlaalillahi taala ikraamu di shaybatil muslim wa xaamilil quran. Waaye xaamilil quran moo ci kan ka nga xam ne nag dafa yor alquran, téye ko, sàmm ko, te fooyewu ko, te béccingalu ko, wan ko gannaaw. Kon bis bi ñu ngi fàttali rek ne bis la boo xam ni bisub alquran la, bisub lislaam la, bisub liggéeyal sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moom ab liggéeyam mooy alquran, te alquran mooy diine. Kon yeesal ko ak di ko yaatal, loola mooy ab liggéeyam, te ku ci nekk it moom nga ci nekkal. Kon ñoo ngi woote ci bis bi incha allahu taala, di ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi ci barab bi itam nga gën ko bàyyi xel, waaye di ko woo ci mboolem koo xam ne yaa ngi fii ci dëkk bu sell bi di Tuuba ak ci foo mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, bàyyi ko xel, xam ne bisub suñ borom la, bis la boo xam ne sagub lislaam la, ndamu lislaam la, te it bis la boo xam ni dañ koy def rek ngir di dooleel lu baax ak di dooleel ñi nga xam ne ñooy yëngu ci lu baax. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ni moom lañ koy defal mu yàggal fi sëriñ bi nga xam ni mooy suñu kilifa di Cheikh Abdoul Ahad, ba ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi, yàgg topp ci gannaawam, mu yàgg nu cee jiite at yu baree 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 bare incha allahu taala. Te it defal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jógee ko ci barab bi di yaatal liggéey bi ci yeneen i barab, ci di ko di jàngale ak di woote ak di yare incha allahu taala. Kon sëñ Sidi Mouhammad, ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci gàttañlu gi ak ci kàddu gu ñàkk gee leer, xëy na ko waxtu koor week xaw gee sori, waaye nag ñoo ngi sant suñ borom bu baax, di ñaan suñ borom yóbbuñu ci bis ba te defal ñu ci ngërëmam ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Samad, jërëjëf sëriñ Saliou. Yaakaar naa nañ ko waxee leer nañ. Kon ñu ngi jox dig daje mbokk yëpp incha allahu taala al karim alxamis bii nu jëm fii ci Tasnim bu waxtu 10 heures 9 heures jotee rek incha allah, ndax bëgg nañ liggéey bi teel a tàmbale, bu ko defee teel a mën a jeex, ñu mën a teel a yeewi ñi nga xam ne dañuy jëm fu sori. Waaye rek ñu ngi leen di soññ bu baax a baax lu ñu gën a mën a waajal bërëb bi rek, ci xam ne itam ñi ngi ci biir Touba. Lépp lu sëriñ bi di bañ ci dëkk bi rek, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñu ngi koy bàyyiloo xel ñi fi nekk ak ñiy ñëw. Ñi fi nekk moom yaakaar naa xamal nañ ko seen bopp bu baax, waaye buñ ñëwee daal lépp lu dal gi gën a bari rek moo ñu gënal, ndax mbir moom lu ci nit sonn dem ba agsi ci bis bi mu ko war a gaaralee, bu sañoon képp ku fa teew di nga ko bàyyi xel, di nga ko jox yitte. Kon ñu ngi soññ bu baax képp koo xam ne lépp loo mën ci ak dal rek gën koo waajal, nga bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne koor itam wax dëgg Yàlla mënta neex. Ñu xam ne itam kon képp ku ñëw ci bërëb bi itam lum yàgg-yàgg ak lu mu mën a mel nga jéggal na ko, te xam ne du sunu jubluwaay. Jubluwaay bi rek mooy li fiy feeñ ñun ñëpp ñu bokk jëriñoonoo ci, loolu rek mooy jubluwaay bi. Te yaakaar naa sëriñ bi koy def it ku ne xam na ne at mépp ci yaatal, maanaam ci dimbale ndaw ñi, jéem leen a gàttanul seen ëllëg ci lay nekk, mooy fexe ba kenn ku nekk ci yow boo ñëwee li war ci yow mu def ko. Kon kooku jar na ñu sargal ko ci bis bi nga xam ne ci la woote ngir jullit ñëpp war cee teew, mu wane ab liggéeyam, ñu teew diglu ko, bàyyi ko xel ba njëriñ la fay bàyyi ko, kenn ku nekk ci noonu mën cee jël lay sa wàll, man koo jariñoo ba déwén ak jàmm incha allahu taala karim. Di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te wér, ndax itam buñ sañoon ñu ku mel ni moom danañ ci am lu baree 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 bari. Yaakaar naa xibla bu nekk buñ ci amoon toll ak 10 rek, jafe-jafe Sénégal mën naa lijjantiku, ndax am réew moo gis muy dox bu ca loxol ndaw ña duggee rek ñu am ca yaakaar. Waaye nag ndaw ñi buñ ci duggee te duggee wuñ ci xam-xam it, maanaam yaakaar naa ne luñ dox dox it yàgg-yàgg ci échec lañuy dëkk. Waaye ndaw ñi keppaaroo ci moom ku ne xam na ni bu noppee ci ñoom fu ñu dem man faa nekk royukaay, man faa nekk exemplaire. Kon daal ñi ngi wax képp koo xam ne yaa ngi diglu sunu kàddu ak foo mën a nekk, bis bi nga xam ne moom la ñu am te moom rek la ñuy sagoo, nga ñëw teewal nu ci te fas yéene ñu cee gunge ba bis bi jàll ak jàmm incha allahu taala al karim. Noo ngi jégaluwaat baax ci kàddu yi, lépp lu ci dëng rek ci noonu la, lu ci jub rek ci xëy na sunu borom mënu dimbale. Waaye wax moom bàyyi woon nañ ko, waxuma la gëj nañ ko sax, nañ ko bàyyi woon, waaye xëy na nag yu mel nii moom da nga dut am pexe foo jaar ba jàll. Waaye yaakaar naa moom tubaarkàlla alhamdulillah. Di sant bu baax waa Alxadimiya TV, ñu leen di sant bu baax wax dëgg Yàlla, ndax ñoom itam yàgg nañoo ànd ak Muassasatul Afia jotaay yu mel nii, te itam ñu ñoo xam ne itam seenub liggéey ñëpp ko rafetlu, ba ñi ci nekk sax di ci liggéey day mel ne foo leen fekk rek melokaanu murit lañuy yore. Kon loolu dafa am solo, mooy tur di wuyu boromam, ba képp ku ci yëngu it ku la gis xam ne yow mii kat li ngay liggéey wala fa ngay yëngu méngoo nga ak moom ci anam yëpp. Ñoom it ñi ngi leen di sant bu baax, tey ñaan Yàlla sunu borom seen télé bi àgg fa télé yu magee di àgg, ba képp koo xam ne bu soxlaa dara ci archive wala lu mën a doon bu duggut foofu da koo gis. Yàlla na ko saa borom jàppandal ci barkeb Cheikhul Xadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.